Ensemble ñu daal di dégtal ñi nga xamante ni ñoom ñoo sopp di bàyyi xel Sénégal 7, l'actualité à temps réel, ci wàllu conseil des ministres bi.
Jërëjëf yaa Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu tous nos amis fidèles téléspectateurs ak internet yu Sénégal 7 TV. Ni nga ko waxee sànq rek, dañ ko baaxoo di defee aadawoo ko, mu nekk une tradition chez nous désormais. Revenir de fond en comble sur les faits saillants du conseil des ministres bi nga xamante ni chaque mercredi, sauf bu amul benn changement d'agenda du président de la République, dañ koy amal au niveau donc de la présidence. Muy am solo ñuy ñëw ci donc yaatal ci kanamu téléspectateurs yi ak internet yi la fa tukkee ci ay xibaar. Daal di ka faram-fàcce. Ñu fas yéene ko doon nag tey ci guddi gi njëkk, incha Allahu rabbi, soobee suñu borom. Ndeem it am nañu tàmbali ni ki tey, en tout cas weeru sell wi di shahr Ramadan mubarak, di gan gu sell gu màgg gi nga xamante ni ci at mi yëpp 12 weer bokk na ci weer bi ci gën a màgg, bi ci gën a am solo. Ni nga xamante noonu la àjjuma amee solo ci ay bés yi, ni nga xamante ni tamit noonu la li nga xamante moo di weeru koor màggee ci weer yi, muy lu am solo. Ñu ci ndokkal ñëpp, di ci ñaanal kër gi, di ci baalu àq ñëpp, di ci baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla nag programme yi nga xamante ñu ngi ko ci dëkkmal, Yàlla def lépp daal di mucc ayib, incha Allahu rabbi, Mawlana tabaraka wa taala.
Macha Allah, defe naa noonu la ko Cheikhul Khadim terto, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Bu ko defee nag, xam naa sax boobu le conseil des ministres moom ci kàddu njiitum réew mi fa la ubbee ci li Yàlla jagleel Sénégal. Mu mel ni ñaaru këri diine yi fii gën a fës ne fi, ñoom ñooy umandoo wala duggandoo wala dundandoo li nga xamante ni moo xam ñii seen 5 ans de carême, ñun ak sunu li nga xamante ni moom mooy Ramadan Mubarak. Alors Abdoulaye, fan la ñuy commencé ak yow ci conseil des ministres bi nga xamante ni tey 18 février am na ci njiital son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga xamante ni foofu nga ubbee te def ci nuyoo gu am solo ci wàllu avènement Ramadan bi ak carême gi? Foofu leen ko tàmbale, nga dégtal ñu ko, faram-fàcceel ñu ko, Abdoulaye Ndiaye.
Am na solo ni nga ko waxee sànq rek, bokk na ci actualité président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni mu ko baaxoo di defee saa bu tàmbalee ay xibaaram ci communication, ñëw na bu baax a baax ci li nga xamante moom moo di kon avènement du Ramadan ak du carême, maanaam ñaari weer yi nga xamante yu sell la duggulante dugguleet nag, muy weer wi nga xam ne suñu naataango jàngu yi ci la ñuy nekk, ñoom daal di bër seen ko lépp lu jëm ci wàllum xewlu, di wàllum lekk ak la ci aju, saxaw ci jaamu Yàlla. Noonu it ñu koy def jullit yi di wàllum Ramadan, Cheikh Ramadan Mubarak. Mu mel ne njiitu réew mi ci lii di rek tàmbaleem, moom président de la République daal ne adressé kon li nga xam te moom moo di ay félicitations ak li nga xam te moo di ay njukkal ci umma islamique bi yëpp, waaye communauté chrétienne bi nga xamante ni également ñoom daal ci doorteelu ko lii di weer yu sell yi nga xamante ni dugalante wu nañ, muy lu am solo. Muy ñaan rek kon ci mboolem nation bi ngir ñu nekk am Sénégal boo xamante ni Sénégal gu am jàmm la, Sénégal gu am yokkute di prospérité, waaye tamit ndimbalante di solidarité. Ci nag noonu muy da rafetlu li ñuy wax dialogue interreligieux, maanaam waxtaan ak diisoo gi nga xamante ni këru diine yi nekk ci réew bu Sénégal ñu ngi koy faral di am. Loolu nag di gën a yokk li nga xamante moom moo di kon sunu état au culte, muy lu koy gën a renforcer ci njàppandal googu lay lu koy amal nag. Bokk na ci délégation bi nga xamante ni nag kon mooy général par le soutien permanent wala de l'État, j'y arrive, muy tamit li nga xamante moo di la délégation compagnie, donc campagne de autant pour moi la délégation générale aux affaires religieuses, waa di ak kuréel goo xam ne sosoon na ko, muy dox ci wàllum lépp lu jëm ci rek këru diine yooyu. Muy fàttali rek li nga xam te moo di gouvernement bi njariñu rek gën a gunge ñii di communauté yooyu ci wàllum nag jamono ji nga xam ne ñu amal kon seen dallu gi ci wàllum xewlu di lekk nara suux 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 saxoo jaamu Yàlla bu baax a baax. Moom njiitu réew mi muy sàkk ko ñu gën a yokk li nga xam te moo di la cay jëm ci koom di ressources yi nga xamante ni dañ ko consacré au culte, maanaam këru yi nga xam te moo di këru diine, yaa Moussa.
Li ci des yàlla na barkeel, yàlla na Yàlla yombal, di baaluwaat ak ñëpp. Abdoulaye, defe naa point bu njëkk boobu am na solo, waaye lañ ciy toftal mooy li ñuy woowee évaluation ak renforcement ci wàllu action territoriale de l'État. Nga faram-fàcceel ko askan wi.
Président de la République, li mu ciy wax mooy mi ngi informé conseil bi ne teewee na 12 fan ci weeru février 2026 ab séminaire boo xamante ni moom am ndaje la jëm ci kon ak gouverneur yu région yi Sénégal, ci te premier ministre ak yeneen membres yu yi nga xamante ni moo di gouvernement bi. Muy rafetlu ministre de l'Intérieur ak sécurité publique ak mboolem gouverneur yi nga xamante ni ci région yi la ñu nekk ci Njariñu li nga xamante moom moo di taxawaay gañ fa teew ci représentation bi, liggéey bi nga xamante ni amal nañ ko tamit jëmale ko ci lu nu mel, li nga xamante moom moo tamit sur le terrain ak tamit des rapports de recommandation ak lépp li nga xamante moom moo jëm kon ci li ñuy wax ay projet yi nga xam ne ñu ngi koy présenté tamit ci ndaje yooyu yi nga xam ne amaloon nañ ko. Mboolem nañ ci jëlee ci waxtaan ak diisoo nekk na lu ama am solo loo xamante ni président de la République daan na koy rafetlu. Moom njiitu réew mi ma ngay nekk sukkandiku di gën a feddali lu jëm ci nag li ñuy wax li ñu subsidiarité et la gouvernance de proximité avec l'implication également effective des autorités administratives, des services également déconcentrés de l'État et des collectivités territoriales dans la conception, la mise en œuvre et le suivi, évaluation des politiques publiques en tenant compte des préoccupations et aspirations des populations. Maanaam njiitu réew mi ma ngay sukkandiku ci njariñu nag li nga xam te mooy fexe ba ñii nga xam ne ñoo di càllaw lay càllaw yi nag moom ak ñi nga xam ne ñoo di càccaf yi, mooy ñi nekk gouverneur ak sous-préfet, ñu ñëpp teewal fa administration territoriale. Liggéey bi nga xam ne war nañ cee gën a bàyyi xel ak it bëgg-bëggu askan wi nga xamante ni loolu nekk na li nga xamante war nañ cee gën a farlu bu baax a baax a baax ba ñu gën a ràññee seen liggéey. Moom nag ci noonee sax mi ngi sàkku jëwriñ ji nga xamante moo di yëlimaan ji di premier ministre mu gën a bàyyi xel, may gët ak nopp li nga xamante moom moo di li ñuy wax prise en charge des priorités régionales, maanaam soxlas ak njariñ ji nga xamante ni daar daar war nañ ko mën a bàyyi xel ngir gouverneur bu ci nekk nga xamante ni ak agenda bi muy àndal ci li ñuy wax agenda national transformation bi nga xam ne ñoom tëral nañ ko, ñu mën koo rek yaatal bu baax a baax. Ci noonee sax muy sàkku ci gouvernement bi mu gën a gunge li ñuy wax l'état, maanaam l'état territorial dans ses dynamiques de modernisation, maanaam et en définissant une nouvelle doctrine de déconcentration, le chef de l'État également engage le gouvernement à accorder une importance prioritaire aux fonctionnaires, au développement, donc au développement urbain des localités. Maanaam mi ngi rek sàkku ci gouvernement bi ñu gën a gunge liggéey bi yeesal ak suqali gox-goxaat yi ba méngale ko jamono, fexe ba rek maanaam tund wu ci nekk it am ab mandarga ak xar kanam goo xamante ni daal dina mucc ayib. Te loolu nag li koy gën a firndeel mooy fexe ba gox yi kenn ku ci nekk la ji ndox mu sell nga mën caa am àggandi, maanaam accès à l'eau potable, waaye tamit gën koo ñoŋal ba ñëpp mën caa jot, askan wi mën caa jot. Waaye tamit fexe ba li ñuy wax gouvernance consensuelle du sous-secteur de l'hydraulique, fexe ba yore nag ndox moomee dara bañ caa gàllu góose, rawatina ci kaw gi, ci dëkk àll yi. Waaye tamit gën a yokk li nga xamante moom moo di kon wàllum courant gi ba nga xamante nañ ko lawal ba niitukaay yi dana fës lool ci kaw ga, ci dëkku àll yi nga xam ne moom la ñuy wax monde rural. Waaye tamit fexe ba laqarti barab yi làqu, ñu wax désenclavement routier ak numérique, ndax jàpp nañ ne yoon bokkoon ci làqati dëkk, booy dem ci dëkk nga mën a am jaaruwaay bu mucc ayib. Waaye tamit xarala yu yees yi nga xam ne xew na, ñëpp mën caa agsi nii, li ñuy wax kon désenclavement routier et numérique. Loolu kon bokk na ci li nga xamante ni dana gën a yokk wàllum tamit kaaraange ci gox yooyu. Waaye tamit wàllum jumtuwaay yoo xamante ni li ñuy wax infrastructure sociale de base des donc frontalière, maanaam dëkk yi nga xam ne dañoo dig digaloog Sénégal, ña fa nekk ci dëkk ñu fexe ba wàllum jumtuwaay yi mucc fa ay ci yi ñuy jëfandikoo, moo xam fajukaay, moo xam bërëbu jàngukaay, moo xam barab yi nga xam daal dafa banqaaso ci càmm ji, maanaam ci état, mooy càmm ci wolof, ñu mën leen a fexe ba may gët bu baax a baax. Waaye loolu dina tax daal li nga xam te moom moo di kon seen nekkin foofee ci dig-digal yi mën a mucc ayib, ñuy wax kon frontières yi. Loolu kon moom daal bàyyi loo na ko xel bu baax a baax moom mi nga xam te moom moo di kon njiit réew mi ci ab kon bataaxal bi nga xam te fësal na ko ci tey ci conseil des ministres. Waaye jàpp nañ tamit dara gënu am solo ci wàllu mbay mi ak wàllum exploitation forestière, maanaam li ñuy jëfandikoo ci tàkk bi, maanaam ñuy wax alam gi ci àll bi, ci forêt bi. Loolu am na ci solo lool. Waaye tamit wàllum mbay mi ñu gën ko ñoŋal ci nag li ñuy wax sax refondation de la présence territoriale de l'État. Le président de la République également mi ngi sàkku yëlimaane jëwriñ ji lu jëm ci wàllum kon gën a tëggaat bu baax a baax état, ñu mën ko sentir ci gox-goxaat yooyu, ci wàllum territoire yooyu. Mi ngi sàkku ci yëlimaane jëwriñ ji ak ministre bi ñu dénk wàllum kaaraange réew meek la ci aju di intérieur ak sécurité publique. Mbokk na ci kon ñu gën a may gët, bàyyi xel, maanaam veiller li ñuy wax la mise en œuvre du plan de modernisation de l'administration territoriale, maanaam fexe ba yeesalaat administration territoriale, maanaam ba mu dëppoo ak jamono, ndax jàpp nañ ne am na ci lu bëri loo xam ne xaw naa xubb daase, war nañ ko yeesal peq ba gën koo daal méngal ak doxalinu jamono.
Moom njiitu réew mi kon loolu daal bokk na ci càkkuteefam. Waaye tamit ñu gën a li nga xam te moom mooy kon li ñuy wax wàllum volet fondamental bi nga xam ne ci transformation systématique de l'administration ci la bokk. Maanaam l'administration publique mooy gën koo moderniser, bokk na ci pàcc yooyu. Waaye tamit bokk na ci muy sàkku ci yëlimaane jëwriñ ji mu superviser, maanaam mu bàyyi xel, wattandiku li nga xam te moom moo di lu ko doore 2026 ab programme spécial bi nga xam te dañuy taxaw tabax ay bâtiment ak édifices yoo xamante ni public destiné à donc l'administration territoriale, maanaam fexe ba gox-goxaat yooyu li ñu leen fa teewal di administration ba ñu defal leen ay bâtiment, ay taax yoo xamante ne méngoog jamono. Te loolu mi ngi sàkk ñu gaawal liggéey boobee laataa njeexantalu 2026 ngir ñu gën a mën daal dëgëral seen liggéey, waaye ñu gën a am efficacité, waaye gën a jege askan wi, ñuy wax proximité ak efficacité de l'État ci service am yi nga xam ne daal mboolem yi nekk ci biir réew mi, kenn ku ci nekk mën caa sant sa bopp, yëg sa bopp ne kat ah, état kat jege na ma, administration bi jege na ma, tey it maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax. Ginnaaw bu mu rek engagé tamit premier ministre, l'époque ministre de l'intérieur tamit, moom it ginnaaw bi mu ko sàkkoo mu ministre de l'intérieur ak sécurité publique mu veillé ci li wax la tenue li nga xam ne moom moo di kon régulière des conférences régionales d'évaluation de la mise en œuvre de l'agenda national de transformation. Le chef de l'État demande au premier ministre de tenir chaque semestre une réunion interministérielle de suivi de l'action de l'État dans les régions. Bëgg na daal ginnaaw bu mu sàkkoo ci jëwriñ ji ñu dénk kaaraange biir réew mi ak kaaraange biir réew mi ak kaaraange ga ci aju, maanaam di ministre de l'intérieur ak sécurité publique. Bu weesoo loolu, sàkku na tamit ci ki nga xamante moom moo di premier ministre, maanaam mu fexe ba bu jëwriñ jeey weesoo ci moom it conférence régionale yi war di amal ngir di saytu ak a xayma, maanaam évaluer liggéey yooyu ñu tëral dëppook transformation système boobu noonu am ci seen plan bi. Bokk na ci njiitu réew mi sàkku na ci élimaane jëwriñ ji moom it mu daal di chaque 3 weer yu ne def am ndaje interministériel boo xamante ne tax daal ñu gën a am toppandal, la ñuy wax ab suivi ci liggéey bi nga xamante ni sumb nañ ko ci gox goxaat yooyu, yaa Moussa.
Macha Allah. Abdoulaye, fi nga daanalee am na solo, ndax ñun dañoo baaxoo di sumb liggéey, waaye wàllu saytu ak wàllu di ko topp, li ñuy wax suivi évaluation, dañu ci faral di télé. Kon dogal yooyu bu fekkee nas nañ ko ci conseil des ministres ba jàllale ko ci ministre de l'intérieur sécurité publique ba mu jàll ci élimaan jëwriñ yi, kon jëmmal ko dafa war a doon lu nga xamante ni lu effectif la. Alors Abdoulaye, defe naa ni am réew ndaw yi dañ fa am taxawaay wu am solo, ndax ku sàgganee sa ndaw yi réew, sàgganee sa koom wala sàggane li lay jëmale kanam. Ba tax na am na une nouvelle dynamique de politique nationale ci jeunesse bi. Ndawi réew yi am na lu ñu leen jagleel. Lan la nga faram fàcceel ñu ko, Abdoulaye Ndiaye?
Ci communication président de la République ñëw na ci li ñuy wax nouvelle dynamique de politique de la jeunesse, maanaam ab xeetu doxalin gu yees goo xam daal dana fexe ba jëm ci li politique gu ndaw yi. Maanaam taxawal jëmmal ndaw yi. Ci noonu nag ni nga xam te moom moo di kon célébration màggal gi ñu màggal Sénégal kat bi mu jugee ci buumu nooteelu tugal, ñuy wax fête de l'indépendance. Loolu nag bokk na ci ñu waaj ko ci 4 fan ci weeru avril sax, maanaam muy nekk prox ndoll ñu gën a jukkeel armée gi, waaye tamit ndaw yi, ndax jàpp na ne président de la République moom kat ndaw yi am nañu rôle bu prépondérant, bu important, bu fondamental, boo xamante primordial, mënuñoo ñàkk ci li ñuy wax li nga xam te moom moo di kon rayonnement bu Sénégal, maanaam Sénégal gu maanaam naat lool, mucc ayib, ndaw yi mënuñ cee ñàkk ak l'armée gi. Loolu nag mu nekk loo xamante ni sax day fay dëppoo ak li ñuy wax jëmmal gi ñuy jëmmal agenda national de transformation Sénégal 2050. Loolu nag muy sàkku ci li nga xamante moom moo di kon gouvernement bi ñu gën a yokk bu baax a baax, gën a xarañteefal li nga xamante moo di li ñuy wax environnement économique ak social bi, waaye tamit bu ndaw yi, ba nga xamante ni daal ñoom ñëpp dinañ mën a fexe ba ñu mën a jeexal li nga xamante moo di pàcc bi ñu lal di nouvelle dynamique boobu nga xam dana jëm ci politique ndaw yi, ñu gën a veiller ci installation boobu lépp kon mise en boobu lépp comité jëm nouvelle dynamique bi, ngir nag laataa sax njeexantalu lii di premier semestre bi bu atum 2026 bi ñu am kon tamit nouveau conseil consultatif des jeunes du Sénégal tamit, ak tamit li nga xam te moom moo di li ñuy wax les dispositions appropriées pour la tenue de la semaine nationale de la jeunesse bi ñu ngi ko war a amal. Loolu lépp dana bokk ci politique bi nga xamante mu ñu ko jëmmalee ndaw yi kat ci Sénégal kenn du leen fàtte te dinañ gis seen bopp baax ci doxalinu réew mi.
Bu leen ñu yàkkamte, xam naa ni yéen a ngi xaar Abdoulaye dégtal leen, ndax Am na ay xibaar yu doy waar yu nga xamante ni mi ngi sunu kanam ci wàllu nomination ak wàllu ñi ñu wàccee, waaye loolu dinañ ci ñu. Abdoulaye, ginnaaw ndaw yi, dafa mel ni nag agenda de transformation nationale bi nga leeral, jigéen ñi tamit am nañ ci seen place.
Ku wax ndaw wax jigéen ñi nga xamante ni ñoom it ay la yéwén am nañ liggéey bu am solo bu ñuy def ci développement économique de ce pays. Bokk na ci kon ci gën a renforcer seen taxawaay ñoom jigéen ñi ci agenda national de transformation boobule. Moom ci nag li di waajtaay tamit 8 fan ci weeru mars bi, li ñuy wax journée internationale des droits des femmes, maanaam bëccëg gi nga xamante ni àq ak yelleefu jigéen ñi lañ ko jagleel ci gox yi fasantikoo ci àdduna wërngal këpp. Bokk na ci kon njiitu réew mi mi ngi fàttali gouvernement bi njariñut li nga xamante moom moo di kon gën a fexe ba amuk njàppandal ak gën a jox gëdd maanaam li nga xamante moom moo di kon li ñuy wax l'action des femmes. Tamit ci agenda national bi nga xamante ni moom la ñuy wax agenda national de transformation bi nga xamante ni am na solo ñu war caa fës. Waaye tamit mi ngi sàkku ci noonee sax li ñuy wax jeexal àggale projet de loi bi nga xamante jëm na ci li ñuy wax autonomisation économique des femmes. Waaye tamit li nga xamante moom moo di li ñuy wax la nouvelle stratégie nationale pour l'équité ak l'égalité de genre. Loolu tamit di yemale gi nga xam ne war na ci am ak it gën a indi ak yeesal li ñuy wax réforme de consolidation de l'observatoire national de la parité. Loolu tamit ñu gën koo yeesalaat bu baax a baax, indi ci joyanti, ndax amoon na parité bi fi nekkoon, waaye gën koo joyantiwaat ci yemale jigéen ñi ak ñi nga xam te ñoom lañu méngool mbagg. Njiitu réew mi di sàkku kon ci njeexantalu communication boobule muy wax kon premier ministre ak ministre de la famille, de l'action sociale ak solidarité, ak ministre bi nga xam ne lañu dénk microfinance ak l'économie sociale ak solidaire, ñu gën a yokk li nga xam ne mooy dispositif de coopération yi, maanaam gën a yokk jumtuwaay yi nga xam ne mooy tax daal lëkkaloo yi ak xaatimi coopération yi ak jëflante gi gën a yemb. Waaye tamit tàggat gi di formation ak gunge gi ci njàppandal gi di encadrement yi ak financement des femmes yi. Loolee mi ngi sàkku ci jëwriñ yi mu lim sànq, muy docteur Alioune Badara Dione moo yore microfinance ak économie sociale ak solidaire, ak madame Soxna Maïmouna Dièye mi ñuy dénk wàllum famille ak l'action sociale ak solidarité, ñu gën a fexe baal taxaw ci loolee ci wàllum tàggatu gi ak dispositif de coopérative, parce que envoyé woon nañ ay coopérative yu am solo yoo xamante ni looloo ko tax a jóg. Loolu daal mooy li nga xamante mooy bëgg-bëggu li nga xamante moo di njiitu réew mi, président de la République.
Alors Abdoulaye, ginnaaw leeral yu am solo yooyu nga leeral mu jëm ci wàllu jigéen ñi ci seen taxawaay ci wàllu transformation nationale bi, laataa ñuy ñëw nag ci élimaanu jëwriñ ñi la mu communiqué, mel na ni ci wàllu agenda président de la République, Abdoulaye, am na xibaar goo ñu ci war a dégtal.
Waaw, muy agenda bi nga xamante ni président de la République noonu la ko defee waxtu ci nekk yaa Moussa jëm ci li nga xamante moom moo di ab voyage am, parce que conseil des ministres bu jotee dafay biral li nga xamante moom moo di kon fi mu war a li war a xew. Njiitu réew mi ngi informé conseil bi ne dina que ne président na jiite na 17 fan ci weeru février 2026 ca Diamniadio, li ñuy wax kon cérémonie de pose de la première pierre de la maison des avocats, maanaam te xeeru kër gu njëkk gi nga xam, xeer gu njëkk gi nga xam te moo di kër gi ñu jagleel aji borom robe yu ñuul yi ñuy wax avocat yi. Am na kër gu mag goo xamante ni daal incha allahu rabbi ca Diamniadio 17 fan yi ñu génn ci weeru février bi, moom njiitu réew mi xew-xewu teg xeer boobee daal na koy jiite, yaa Moussa.
Kon ñoo ko déggandoo ci kàddu Abdoulaye Ndiaye, njiitum réew mi posé na xeer wu njëkk ci kër gi nga xamante ni nag borom robe yi ñuul yi mu di avocat yi giñ leen jagleel. Fan la? Foofu la ca Diamniadio. Alors Abdoulaye, place maintenant ci communication élumaanu jëwriñ yi, lan la leeral ci bile ndaje conseil des ministres?
Président de la République bu fegalee rek, premier ministre day daal di jël kàddu, moom it daal di fas yéene ñëw ci li nga xam te moom di communication. Moom ministre, premier ministre nag, moom la premier ministre daal di nay kon door ab communication ak li ñuy wax filière peau et cuir, muy maanaam lu jëm ci wàllum der yeeg la ca aju ñu ko cay liggéey wàllum cuir, muy kon souligner ci na cadre ci maanaam dans le cadre de la mise en œuvre du plan spécial d'investissement et de financement, maanaam ab plan la bu ñuy teg 2026 2028. Li ñuy wax filière peau et cuir muy nekk lu am solo ci li ñuy wax benn ci composante yi nga xamante ni ci njariñu yenn xeetu meññeef yi nga xamante ni am na solo lool ci wàllum li nga xamante moo di koom-koomu réew bu Sénégal, bokk ci bànqaas yi nga xamante daal dina mën a jàppale sax li ñuy wax agenda national De transformation boobu nga xam ne xal nañ ko ci Sénégal. Tànneefu nag boobu lépp xeetu ko jëfandikukaay ci wàllum liggéey, ñu wax système écosystème peau et cuir, ci nag day tax ñu gën a yokk li ñuy wax sunu souveraineté, maanaam sunu moom sunu bopp ci wàllum koom-koom googu, waaye tamit mën a fexe ba dooleel sunu industrie yi, waaye gën a mën a yokk bu baax a baax condition de vie des populations, maanaam nekk nu ñoŋalu askan wi, seen nekkin gën a ñoŋ. Loolu nag muy nekk loo xam ne dina tax daal ñu gën a am li ñuy wax diggante politique sectorielle ak aménagement du territoire ak li ñuy wax la stratégie industrielle, mu gën a am ab articulation, maanaam ab jokkalante gu am solo goo xam dina am ci bànqaas yooyu. Kon premier ministre nag jàpp na Sénégal nag am na njariñ, am na maanaam koom bi, am na ferñeent yi, meññeef fi li ñuy wax potentiel important lu jëm ci wàllu matière de production de peau, maanaam li ñuy xam dañ koy jëfandikoo ci wàllum xeetu ko der yooyu lee nekk na li nga xamante ni rawatina liy jugee ci wàllum napp ji, autant pour moi càmm ji, nga xam ne wàllum élevage des bovins, ovins ak lii di caprin, loolu lépp am na lu cey jóge loo xam ne mën nañ koy jëfandikoo ci maanaam xeetu jur googee ñu lim sànq. Wante nag njiitu yëlimaane njiitu lu jëwriñ yi, mi nga xam nag njariñu li nga xam ne moo di transformation yi nga xam dañ leen a limité. Donte am na yu cey jóge, mais nañ koy defaree njaw da caa des suñuy xambin. Mu tax nag mu xam ne ni ci boo xool 100 boo jël ci Sénégal liñ am ci ay der ak yu ni mel, daanaka ci lu ci ëpp dañ koy maanaam dañ koy li ñuy wax exporté brut, dañ koy jaay noonu. Sa duñ ko transformé. Day fiy jugee nii rek ñu jaay ko, amul transformation. Brut, matière brute bi. Loolu nag day nekk perte de valeur ajoutée significative, maanaam liñ ciy ñàkkee mooy ëpp foofu liñ ci waroon a am. Loolu nag mu koy xamle ci li nga xamante moom moo di kon xeetu cuir googee ak lépp ci xeetu der googee. Waaye bu dee cuir bi, nee na nag wàllum exportation bi sans transformation locale tamit am na ci tamit njeexantal genn gu muy jur, ni ko der gi amee. Waaye donte loolu am na, nee na cheptel boobu nag am na solo, am solo goo xamante ni mën nañ koo jëfandikoo fii ci réew mi, rawatina suñu artisanal bi nga xam ne xàmmee nañ ko bu baax a baax ci liggéey. Le taux de transformation locale des cuir ak peau est inférieur à 5 % bu ñu xool, limitant ainsi la valorisation de cette matière première. Bu ñu xool liñ ciy transformé ci réew mi fi Sénégal fii, daanaka lu néew la. Liñ ci exporté 70 % la. Liñ ciy transformé fii daanaka boo xool 5 % la. Li nga xam dañ koy defar fi ba pare jaay ko, bu ñu xool daanaka néew na lool. Premier ministre nag def seetlu tamit ci li nga xam te moom moo di li ñuy wax développement stratégique de cette filière, fexe ba am ab taxaw seetlu ne nag kon njariñ googee mbir yooyu am, war nañ cee am taxawaay gu am solo goo xamante ni war nañ ko jëfandikoo, jariñoo ko, mu yokk suñu émergence ci réew bu Sénégal. Ci fii ak 2034 sax jàpp na ne boobu lépp xeetu filière, maanaam secteur googu gu mel wala boog koom googee, banqaas googee, meññeeftef googee mën naa bokk ci li gën a amal doole koom-koomu réew bu Sénégal, ci lu toll ci 130,000 xëy yoo xamante ni war na ko cee mën a am ci formel tamit, ak li nga xamante moo di chiffre d'affaires boo xamante ni war naa toll ci daanaka 1 549 milliards, maanaam lu toll ci 1549 milliards yoo xamante ni mën na caa balle. Ci noonee nag sax mu ne mën na nax devenir maanaam levier majeur d'inclusion économique en favorisant l'insertion des jeunes et des femmes. Mën naa bokk sax ci li nga xamante ni mën na jàppale ndaw yi ak jigéen ñi ci seen wàllum liggéey, te dana gën a dooleel bu baax a baax li ñuy wax formalisation des acteurs, maanaam ñi ciy yënguti dañ ci gis seen bopp, nañ leen ci mën a tàggat bu baax a baax, waaye dina yokk bu baax a baax seen i am-am, seen i revenu ci gox bu ñu mën di nekk, rawatina dans les territoires. Loolu nag premier ministre tamit ma ngay fàttali njëriñu bopp la filière nga xamante ni ci wàllum pôle territoire yi, centre ak ouest yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci am bànqaasu liggéeyukaay yi ñuy wax industrie yi ci wàllum cuir, dañ ci mën a tamit balle, mën ci gis seen bopp baax a baax. Te it daanaka dina nekk espace territorial, non, autant pour moi espace prioritaire boo xamante ni ci wàllum structuration de la filière, de modernisation et de la production et de montée en gamme bi nga xamante ni mooy gamme industrielle, dina ci gën a balle bu baax a baax. Kon moom premier ministre tamit di wax ne lii nga xamante moo di xemmemteef gi mooy tabax feek 2050 écosystème Territorial bu am solo boo xamante ni lu jëm ci wàllum jëfandikoo der yooyu ak wàllum cuir gi dina nekk li nga xamante daal ci biir réew mi dina am chaîne de valeur bu am solo, te dina yokk sunu koom, te dina nekk loo xamante ni dana amal njëriñ ñëpp. Te dinañ ko fexe ba daal li nga xamante moom moo di kon service yi nga xam ñu ciy yëngatu, ñu gën leen a mën a defar, waajal leen bu baax a baax. Ci noonu sax muy wax wàllum modernisation bi nga xamante ni dina tax sax ñu gën a amal li ñuy wax véritable zone de la zone industrielle ak artisanale centrée sur les cuirs, peau ak plat ak planaire. Moom mu nekk loo xam ne daal bu ñu koy taxawee, mën nañu am ay barab dalluwaay ñuy wax ay zone industrielle yu am doole yoo xamante ni dana am njeexantal gu am solo. Moom premier ministre daal di ko xamle ci ndaje mu am solo bi nga xam ne tamit pour ñu def lu ni mel. Premier ministre mi ngi kon sàkku ci ministre bi ñu dénk wàllum finance bi ak budget, ak ministre de l'industrie ak du commerce, ak ministre de l'agriculture ak élevage, ñu dénk mbay meek njënd ak njaag yu ni mel, ak souveraineté alimentaire, ba ci ministère des collectivités territoriales ak aménagement des territoires, ñu nag jël seen matuwaay yépp, fexe ba daal suqali loolee, waaye fexe ba wut ay partenaires yoo xamante ni nañ moo xam public moo xam privé, nañ fexe ba li nga xamante moom moo di kon liggéey yooyu ñu bëgg a amal, li ñuy wax zone économique spéciale yi nga xamante ni taxaw na, ñu mën cee def liggéey bu mucc ayib ba daal seen li nga xamante moom la ñu bëgg ci wàllum pôle territorial yi mu nekk loo xamante ni dina am solo. Kon premier ministre daal li xamle na ko. Li mu wax nag daa bëri. Waxaat na tamit ci moom premier ministre li mu engagé ministre yi concerné yooyu yëpp, ñu jël seen i matuwaay ci lu ni mel ngir it waajal liggéey boobee. Waaye tamit nouvelle politique agricole bi, loolu tamit war nañ caa taxaw fii ak 2026, lu mu gaaw gaaw balaa weeru mai 2026 ñu am ci liggéey. Muy fàttali rek li nga xam moo di orientation yi nga xam te moo jëm tamit ci financement ak subvention yi ak foncier yi ak lépp lu jëm ci wàllum foncier ak production ak industrie, loolu lépp ba ci jumtuwaay di infrastructure, ba ci tamit lu ni mel, ñu fexe ba tamit ak partenariat yi yëpp ñu taxaw ca. Lu jëm sax ci surpopulation carcérale, maanaam kaso yi nga xam dafa fees, premier ministre tamit daan nay kon joxe xibaar ci élément yu am solo yoo xamante ni di ay information, muy sàkku ci ministre de la justice mu def ab rapport détaillé ci mbir moomee jëm ci kaso yi nga xam daal dafa rembet loolu bay tuur. Ci jeexantal, premier ministre nag daan nay kon bàyyi fa daal di indi maanaam ab rendre compte, maanaam indi li ñuy wax daal teew ga mu teewoon ci conférence des chefs d'État ak gouvernement yi bu Union africaine bi nga xam amal nañ ko ci Addis Abeba 14 ak 15 février 2026, nga xamante ni incha allah moom ñëw na daal ci la nga xamante ni la fa teewoon. Waaye tamit joxe na xibaar ci conseil ne dina dem daal avec l'ensemble du gouvernement 24 weeru février bii ñu dëgmal ci assemblée nationale, ci li ñuy wax session trimestrielle, maanaam lu jëm ci kon li nga xam te moo di 3 weer yu ci nekk na mu war a teewee ci assemblée ñu jëm ci question d'actualité. Kon joxe na xibaar ne incha allah dina fa teew, yaa Moussa.
Alors Abdoulaye Ndiaye, gannaaw Elimane jëwriñ ñi, ña cay topp moom mooy ay ministre am. Yan ministre ñoo communiqué ak ci lan lañ communiqué, Abdoulaye Ndiaye?
Waaw yaa Moussa, ni mu ko baaxoo di def rek, bu ñu paree ñoom it ministre yi ci nekk, kenn ku ci nekk dina am xibaar boo xamante ne ni di nga ko biral ci sa ministère ba nga jiite, sa département. Bokk na ci ministre bi ñu dénk wàllum transport terrestre bi nga xamante ni ak aérien, def na communication ci wàllum sécurité routière, maanaam ministre de l'emploi ak de waaw wàllum ministre bi ñu dénk wàllum mbokk dem beeg dikk bi ak ci jaww ji comme ci suuf si, daan na ñëw ci communication ci wàllum kaaraange demuwaay yi, sécurité routière, rawatina ci wàllum dem beeg dikk bi ci suuf si. Ministre bi ñu dénk wàllum emploi, xëy ak tàggatu ga ca xarala yi ñuy wax formation professionnelle ak technique, ñëw na ci communication ci thème bu am solo boo xamante ni muy pour une mobilisation nationale en faveur de l'emploi et de la formation professionnelle et technique. Kon ab ponk la bu mu fësal foofee ci conseil ba. Ministre bi ñu dénk wàllum industrie ak commerce def na communication ci jafe-jafe yi nga xam am na ci marché jënd beeg njaay ci wàllum li nga xam te moo di jaba yi ci wàllum gerte gi. Ki ñu dénk kii di secrétaire d'État bokk chargé du développement des petites et moyennes entreprises et des petites et moyennes industries, maanaam këru liggéeykaay moo xam yu mag yi, yu yemamaay yi, yu digg déemo yi ak yu suufee lool. Moom nag daal dinay indi ab communication, ab ay waxam, ay kàddoom, biral na ko jëmale ko ci li ñuy wax la stratégie nationale de promotion et de développement des PME et PMI, maanaam pexe yi nga xam ne nas nañ ko ngir gën a suqali këru liggéeyukaay yooyu, moo xam yu mag, yu ndaw, yu yem, yu yemamaay ak yu digg doome ak yu ngand lool. Loolu lépp daal na ci fësal ay kàddoom, yaa Moussa.
Wàllu texte législatif yi ak réglementaire yi.
Waaw, bokk na ci
Am na lu ci am ci wàllu xibaar, defe naa, Abdoulaye.
Bokk na ci conseil bi daa day examiner, adopté li ñuy wax projet de loi modifiant la loi numéro 65 60 du 21 juillet 1965 portant code général, mu jëm kon ci li nga xam ne moom moo di kon code, autant ci code pénal la jëm, ngeen baal ma. Mu ne conseil bi examiné na, adopté na kon projet boobee jëm ci code pénal bi nga xamante ni daal dañ am modification bu jëm ci loi numéro 65 60 du 20 juillet 1965 jëm ci code pénal. Waaye projet de décret portant création ak fixant les règles d'organisation et de fonctionnement de la commission de contrôle des marchés publics et des projets des PPP, mu nekk kon classé secret de défense. Loolu tamit nekk na li nga xamante ni incha Allah projet la bu ñuy jëmmal. Loolu nag am na ay xibaar kon yu ci war de, Pape Moussa, Ya Moussa, autant pour moi, ci conseil bi. Kon ñaari projet de loi la. Bii day modifier loi bu fi nekkoon, maanaam soppate dañ koy am luñ ci joyanti, 65 60 bu 21 juillet 1965 jëmoon ci code pénal bi, dina am luñ ci yeesal, luñ ci laal. Waaye tamit projet de décret boo xamante ni day jëm ci taxawal tamit yeneen jumtuwaay jëm ci luy yoonal li nga xamante moo di kon jaba yi nga xamante ci càmm ji la ajoo, ñuy wax marché public. Waaye tamit ay projets yi ñuy wax PP, maanaam partenariat public privé, maanaam càmm jeeg ñiy liggéeyal seen bopp, lëkkaloo ga ñuy lëkkale, nga xamante daal li ñuy wax classé secret défense. Loolu lépp dinañ ci am liggéey bu am solo boo xam daañu ko ci def, yaa Moussa.
Am na solo, waaye nag li ñëpp doon xaar yegsi na. Ndax dañuy faral di wax naan conseil des ministres léeg-léeg DG du ñu nelaw, ndax lu ne mën na cee xew.
Nee nañ àllarba gu jot dina ku ne xam ne mën nga faa jóge fa nga ne.
Big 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 bii dafa ko dindi.
Waaw, mën naa def, mën naa dindi.
Mën na Mën na la yëkkati comme mën na la.
Gom daal, foo ko fekkee crayon, xamal ne gome moom crayon fu mu taxaw. Gome dina ko wéttali.
Ah, kon Abdoulaye nag.
Waaw, bul sonn.
Exclusivement nag, internet yi boobaak léegi ñu naan am naam amul. Ah, Abdoulaye Ndiaye, yan xibaar nga ñu mën a dégtal ci au titre des mesures individuelles, dogal yi nga xamante ni njiitum réew mi jël na ko? Lan moo xew? Dégtal ñu ko, faram-fàccee ñu ko benn par benn.
Le président de la République jël na ay dogal yii. La ko jiitu mooy ca présidence la jógee. Mooy monsieur Tabaski Diouf. Mooy ñu ngi ci koor, waaye moom Tabaski la ñuy wax. Monsieur Tabaski Diouf. Colonel. Moom tabb nañ ko mu nekk président du conseil de surveillance de la Haute Autorité des aéroports du Sénégal, H2AS. Mu wuutu fa ki ñuy wax monsieur Babacar Diagne.
Kon mu leer.
Waaw.
Ñi ñuy teewlu, ñu ngi tàmbalee ak yéen ca présidence de la République. Tabb nañ monsieur Tabaski Diouf di ab colonel. Ñu jiital ko ci président conseil surveillance de la Haute Autorité aéroport Sénégal yi. Mu wuutu fa monsieur Babacar Diagne. Ku ci topp?
Ki ci topp mooy ci ministère de l'Intégration africaine ak des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Monsieur Salomon Diédhiou, titulaire d'un master en audit et contrôle de gestion. Tabb nañ ko mu nekk directeur du Centre national d'action anémie animine Antimine, autant pour moi, au Sénégal, muy CNAMS.
Antimine.
Mu wuutu fa monsieur Pape Magueye Diop.
Kon ci leeral, Abdoulaye wax na leen ko, ma fàttali leen ko. Ki ñuy wax monsieur Salmon Diédhiou, am master ci wàllu audit ak contrôle gestion. Tabb nañ ko mu nekk njiit, directeur Centre national d'action anti mine, lii xeex wàllu mine yi fii ci réewum Sénégal, ñu naan ko CNAMS. Mu wuutu fa monsieur Papa Maguette Diop. Abdoulaye, kan moo ci topp?
Ki ci topp, yaa Moussa, ginnaaw nomination boobu, loolu nag ci ministère des Affaires étrangères la. Bi au niveau du ministère des Finances et du Budget. Monsieur Assane Ndir, inspecteur principal du Trésor. Tabb nañ ko mu nekk administrateur du Fonds spécial de soutien au secteur de l'énergie. Mu wutu fa monsieur Théophile Edouard Amine.
Waaw, kon monsieur Assane Ndir di inspecteur principal trésor, moom la ñu tabb ca administration fonds spécial de soutien au secteur de l'énergie, mu wutu fa monsieur Théophile Edouard Amine. Abdoulaye, ki ci toppaat?
Ki ci toppaat muy ki nga xamante moo di monsieur Mamane Djité, di magistrat, matricule de solde numéro 636 228 G. Tabb nañ ko mu nekk kon président du conseil d'administration du Fonds spécial de soutien au secteur de l'énergie. Mu wuutu fa monsieur Maïssa Diakhaté.
Ngeen déggee ko noonu, monsieur Mamane Djité doon ab magistrat ci matricule solde 636 288 G, ni ko Abdoulaye leerale. Jiital nañ ko ci présidence conseil d'administration fonds spécial de soutien au secteur de l'énergie, wuutu fa monsieur Meissa Diakhaté. Abdoulaye, bu ñu fa noppee, fan la ñuy jàll? Ak lan moo fa xew?
Ministère de l'Éducation nationale. Pape Abdou Diaw Dia.
Dia, waaw.
Ingénieur en génie civil et infrastructure, directeur de la maintenance des constructions scolaires au ministère de l'Éducation nationale.
Ok, kon.
Poste vacant la woon, maanaam kenn nekku fa woon.
Kenn nekku fa woon.
Moom nag lañ ko jox.
Muy monsieur Pape Abdou Dia.
Waaw, ministère Ñu dem ci ministère des Transports terrestres ak aérien.
doon ab ingénieur. Lan moo fa xew?
Monsieur Abdoul Aziz Mbodj, di jàngalekat gëstukat, tabu nañ ko mu nekk président d'administration de la société AIBD SA. Mu wuutu fa monsieur Pape Amadou Abdourahmane, Pape Abdourahmane Dabo.
Kon mu leer.
Moom moomee di Pape Abdourahmane Dabo. Woo nañ ko ci yeneen liggéeyu càmm ji, maanaam d'autres fonctions.
Kon Abdoul Aziz Mbodj di ab enseignant chercheur, moom la ñu jiital ci présidence conseil d'administration bu société AIBD SA. Mu wuutu fa Pape Abdourahmane Dabo mi ñu woo ci yeneen fonction.
Yeneen liggéey.
Waaw, dafa mel ni ci yeneen fonction yooyu sax ci ngay bëgg a dikk ni.
Yeneen Waaw, bokk na ci kon ca ministère boobee ñu jógee, ministère de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales ak de l'Aménagement des territoires.
Fan lañ jëm?
Monsieur Pape Abdourahmane Dabo moom moomee ñu tudd sànq, di ingénieur en travaux des travaux publics. Moom la ñu nommé directeur général de la Société nationale des habitations à loyer moderne. Mu wutu fa monsieur Bassirou Kébé. Kon Bassirou Kébé nekkatul DG bu SNHLM.
Kon direction wu SNHLM.
Waaw.
Mu di direction de la Société nationale des habitations à loyer moderne. Ki ko jiitoo nekk Bassirou Kébé.
Jóge na fa.
Kon jóge na fa, kan moo ko fa wutu?
Bassirou Kébé moom nag, moom yàggul tamit fa lañ ko fa tegoon.
Mais loolu yow di nga ci ñëw ci faram-fàccee bi.
Dinañ ci ñëw. Monsieur
Donc mu leer, maanaam Bassirou Kébé nekkatul DG SN HLM.
HLM. Waaw.
Ki ko fa wuutu moom mooy monsieur Papa Abdourahmane Dabo.
Monsieur El Hadji Mamadou Gueye, architecte, ñu tabb ko directeur de l'architecture au ministère de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales et de l'Aménagement des territoires. Mu wutu fa madame Catherine Marie Thérèse Faye, mi nga xamante ni daal dafa war a dem nag, wax dëgg Yàlla, toog nag di uuf njaboot ga, maanaam dallu ji. Li ñuy wax dem à la retraite, ginnaaw ba ko càmm ji jaajëfale.
À la retraité.
Waaw. Marie Rose Khady Fatou Faye, secrétaire d'État auprès du ministre, du Premier ministre automatiquement, chargé de la rédaction des relations avec les institutions, porte-parole du gouvernement, moom moo def bi les bataaxal.
Alors maintenant Abdoulaye, balaa nuy jàll, defe naa l'information de la soirée. Guddi gi, xibaar gi nga xamante ni moom moo tukkee ca ndaje googu di conseil des ministres ci njiital Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci mesures individuelles yi. Ndax it wax nga ko sànq, conseil des ministres gu jot, bëri na kilifa yu dul nelaw.